Aca, jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Xew-xew bu am rek dañuy préféré daal di wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, daal di leen tàllal suñu micro, ñoom tamit ñu daal di ci àddu wax ci seeni xalaat. Tey nag li ñu wàccee ci terrain bi mooy mbirum li nga xamante ni moo di dund bi. Dund bi nag, gis nañu président de la République daal di annoncé ne que ne wàññi na li nga xamante ni moo di dund bi. Dinañu gisee nag ak askan bi ba xam ndax wàññi wàññite boobu jot ñu ngi ci gis seen bopp bu baax a baax, wala wàññi wàññite bi ci seen gémmiñ yi rek la yem. Dinañu gisee ak parents yi nag, ñoom ñi nga xamante ni ñooy jënd ceeb, di jënd dëwlin, di jënd suukar, ñu daal di ciy wax seen xalaat. Ndax kat ni ma koy faral di waxee chaque jour, ñun waa Wassare seen mbégte mooy suñu yite, ba tax lu ngeen di bëgg a wax rek dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax gisee ak yéen, jox leen suñu micro bi ngeen wax ci lu ngeen neex ak li ngeen ci xalaat. Xaalis sama caméraman bi bu baaxee rek ñu daal di dugg, ma duggaat si mbeddu Ndakaar yi, defati na woon fa woon, delloo ci buum ca mboy mboy ga ba mu neex. Xaalis ñu dem. Salaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Nan la?
Man maa ngi tudd Mbaye Ngom.
Tey ñuy waxtaanee wàññi wàññite bi nga xamante ne ni nguur gi annoncé na ko, naka ngeen ko gisee yéen ñi nga xam ne yéen ay parents?
Waaw, daanaka de niñ koy waxee rek, wàññi man de wàññi lañ wax, waaye gisuma wàññi, ndax affaire yi gënoon na mën a wàññeeku, ndax dafa mel ni rek dañoo delloo mbuum ca mbay ga, ndax sérieusement nit ñi sonn nañ lool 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 lool. Dund bi metti na, charge yi bëri na, te kenn mënu ko remplir à 100%, te dëkk bi doxul ak fermeture yu bëri yuñ def nii comme Covid biñ jóge nii ak yeneen ak yeneen, dafa gën a tax dund bi gën a jafe daal. Ñu doon ñaan daal état bi Macky Sall mu ji, xam naa ne charge yi bëri na, metti na, mais mu gën a def effort daal, ndax dëkk bi metti na lool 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 lool, liggéey yi yàqu na, dara doxul. Te xam naa ne it état kese mënu ko régler, mais nag ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yokk ci ndimbal daal, yokk ci xeewal waaw.
D'accord, kon wàññite bi ñuy wax ni askan bi gisuñu ci seen bopp, maanaam ci seen gémmiñ yi kese la yem, ñoom yéen gisagu leen ci seen bopp tey?
Waaw, daanaka wàññi boobu ñuy wax de, man de gisaguma ko, ndax li ñu naan suukar si wàññi nañ ci 25, man ba léegi nii 175 laay jënd, prix bi mu ngi foofu tout le temps. Contrôle bi ñu ci war a def daal, suivi bi moo amul quoi. Waaw, dañuy wax nii rek, suñu waxee suñu appliquer loi, mais suivi bi mooy manqué quoi. Moo tax daal bu ñu sañoon daal état bi gën a jël ay mesures ci lépp lu mu mënti doon, lépp lu mu appliquer rek mu gën ko suivre daal, suivi bi gën a jàll waaw.
Merci beaucoup.
Merci, merci, maa ngi leen di remercier bu baax, jërëjëf, merci.
Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Si jàmm bu baax Yàlla.
Tur bi nan la?
Soxna Astou Ngom.
Maman Soxna, tey ñuy waxtaanee wàññi wàññite bi nga xam ne nguur gi nee na wàññi na ko ci ceeb bi ak dawlin bi. Gis nañu ko yow sax da nga jëndi woon loolu, est-ce que gis ngeen ci seen bopp?
Ah, ñun daal ñuy santaat Yàlla bu baax, parce que jamono bi moom métti na métti goo xam ne daal wàññi gi daal am nañ ci kontaante gu yaatu ak mbégte gu yaatu, macha Allah. Xanaa kay dañuy ñaan rek muy gën di xéewale saa su nekk, ba nga xam ne ñun tamit frais yi dafa metti, góor ñi dañuy daw rek ngir njaboot gi, macha Allah. Lu ñu wàññi daal ñun daal ñu ngi sant nañ daal.
Kon ceeb bi wàññeeku na.
Ñu ngi koy wàññi bu baax a baax a baax, ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Di leen jaajëfal yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum yaa booy, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, fay naa la sama.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waaw.
Tur bi nan la?
Denise Bass.
Yaay, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne moo di wàññi wàññite bi nga xam ne nee nañu wàññi nañu ko ci li nga xam ne moo di dund bi. Est-ce que tey yéen askan bi gis ngeen ci seeni bopp?
Ah, man de lu ma ciy wax mooy ñun ñii askan bi gisuñu ci seen bopp, parce que ceeb bi seer na, suukar seer na, saabu seer na, kenn mënatul jënd dara, lépp a seer. Waaw, lépp a seer. Boo demee bitig ba boo naree jënd lii, buñ la waxee rek nga bugg a dellu ginnaaw, te kenn mënul, amul looy def, il faut nga dund. Nit ki il faut nga dund. Li nga doon jëndee dërëm, léegi boo ñëwee 2 dërëm nga koy jënd, mu gën a yokk. Dégg nañu ne wàññi nañu, waaye wàññi bi daal gisuñu ko.
Kon daal wàññi bi ci gémmiñ ñi rek la yem.
Waaw, mais wàññi bi dafa tuuti, liñ ci wàññi dafa tuuti, ay 5 dërëm, 5 dërëm dafa métti, dafa métti, métti na, dëkk bi métti na, métti na trop, métti na trop. Man dama ne sa xaaral man du ma daw sax dem Guinée Bissau ndax ma foofu gën a neex.
Ndax yokkute beeg yooyu, dépense bu métti.
Dépense bi dafa métti, dépense bi dafa, surtout boo nekkee ci retraité, ku retraité nga, xale yi lu seen liggéey demeewul noonu, liggéey amul, dara amul, ah, xale yi di foraatu, yow loo am nga dem ci bitig ba fa lay yem, doo gis dara looy jënd. Métti na, métti na, métti na, métti na.
Ban message ngay lancer président?
Ah, man de président dama koy ñaan rek ak ci mbaaxam mu gën a wàññi, Mu gën a wàññi, bu gënee wàññi rek dëkk bi gën a neex, ndax ñun waajur yi sonn nañu, njaboot yëpp sonn nañu, ceeb seer na, lépp seer na. Ñun lu ñu foraatu ñëw ci école bi di ko jaay, duñu mun a sax jënd marchandise pour ñëw jaay. Comme ni ko sama doom ji waxee rek, suukar seer na, farine seer na, lépp seer na, waaye dañuy def rek pour ñëw jaay xale yi, ndax xale yi tam il faut que ñu am lu ñuy def seen gémmiñ. Waaw, ñuy ñaan rek ci mbaaxam mu gën a wàññi, bu gënee wàññi rek léppay baax. Waa kay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Salaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Waaw soxna si, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Bi nan la?
Oumy Sarr.
Oumy, tey ñuy waxtaanee wàññi wàññi bi nga xamante ne ni am na ci li nga xam ne moo di dund bi, ak askan bi naka ngeen ko gisee?
Ah, wàññi bi de man jaaxal na ma, ndax wàññi boo xamante ne yow saa yoo bitig ba du yokk, parce que man instant nii may waxee man farine laay liggéey. Farine bi yokku nañ ko, parce que man saako bi maa ngi koy jëndee instant nii 4400. Suukar bi kilo bi mi ngi 700. Avec ça ñu ne wàññi nañ ko, lii ko day gën a yokk, waaye wàññi ci dara. Man li may dund moom farine bi moom laay liggéey, si laay suturlu di si jàppale samay njaboot, waaye affaire dafa seer, dara yo wàññeegul. Diwlin bi tamit mi ngi prix bu mu nekkoon ba tey. Suñ ne wàññi nañ te wàññi bi ex bitig yi wàññi moog zéro yam, ndax ñu suñu toogee duñu am si leneen lu ñu jàpp. Farine bi yokku nañ ko te yow mënoo xëy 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 ni da nga yokk sa beñe bi di ko jaay prix 100 francs, gars yi duñ ko jënd, parce que dëkk bi fépp a metti, ku yuuxu rek da ngaa ragal, waaye nag dañoo war a wàññi, xool ñu ñun nag bu baax. Wax dëgg Yàlla.
Kon wàññi wàññi bi ñuy wax ni si seen gémmiñ ñi rek la yem, mais egsiwul si as.
Egsiwul de, egsiwul de, dañuy wax nii rek muy dem, waaye egsiwul, parce que soo xoolee instant yi nii tey, temps yii passé mburu amoon na fi problème mburu bi ñun dañ koy wàññi, ba ñu wàññee prix mburu mi, mburu bi ñu yokk ko, waaye ba tey wàññiwuñu farine bi. Man de barki Cheikh, farine maa ngi koy jëndee saaku 4400. Suukar may jëndee kilo 700. Su ma demee bitig bi ñu ne bëri bi naan taxi yi wàññiwuñu li wàññiwuñu laa, nee na wax yi si gémmiñ gi la, waaye dëgg la.
D'accord, ban message kon ngay lancé ki nga xamante ne moo di président de la République?
Président xanaa di ko ñaan rek nag mu dimbale ñun jaaykat yi, mu wàññil ñu nag, affaire yi seer na te dañoo bëgg a liggéey, bëgguñu taalal suñuy loxo di ñaan kenn. Daan dool 3 heures du matin la ñuy yeew di defar beñe, fataay fataay complet di ko jaay si école yi. Mi ngi nii lépp a seer. Élèves mënoo xëy xëy rek ne prix bi temps ngay jaay, te élèves yi tamit dañuy ñaan seen parents yi kenn yoru, dañuy taqale. Nañu dimbale ngir Yàlla te Yàlla tax président fekkee dégg nga message bi.
Merci beaucoup.
Nga wàññil ñu affaire yi, seer na trop. Waaw koy, kontaan naa si yéen.
Salaamaaleykum yaa booy, nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay sama nene.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Maam Yande.
Mame Yande, mama, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di wàññi bi nga xamante ni wàññi nañu ko li nga xam ne moo di dund bi. Yéen mère de famille, naka ngeen gisee wàññi te?
Ah, di ci sant bu baax, di wax alhamdulilah rabil alamin, ndax képp kuy jaboot boo sañoon tey denrées alimentaires yi seer na, ñu wàññi ko. Askan wi tamit wax dëgg Yàlla sonn nañu, ñu wàññil ñu ko. Buñ ñu wàññiloon dund bi rek ñu dellu sant Yàlla di wax alhamdulilah rabil alamin, ndax képp kuy jaboot boo xëyee war a dem uti ji lépp loo bëgg a jënd ñu yokk ko, metti na ci dëkk bi, metti na. Buñ ñu ko wàññiloon moo gën. Liñ ci wàññi nag ndaw na, bu ñu sañoon ñu gën ñu koo wàññil ba mu gën a baax ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Naka ngeen koy dundee? Ceeb bi yokku woon na, dawlin bi yokku woon na, lépp yokku.
Xanaa seer rek, seer rek. Bu ñu demee boutique ba boo jëndee presque doo dese dara, boo demee marché moom daal lépp a seer. Yàlla nañu ko dimbali, wàññil ñu ko ci barke Yonent bi. Jaboot yi daal sonn nañu, loolu rek lañ doon ñaan. Waaw, jërëjëf.
Message ngay lancé président bi?
Ah, xanaa di wax président de la République rek bu ko déggee mu jàppale ñu ci, ndax fi mu ne nii képp kuy jaboot sonn nga, ceeb bi cher, lépp cher, mu wàññil ñu ko. Wallaay ñoo ngi sant daal di wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal président nag Yàlla na fi yàgg ca wér.
Merci beaucoup.
Waa kay, merci.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon tey nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon tey si mbeddu Ndakaaru yi. Wax naa leen sujet bi nga xamante ni moom la ñu doon waxtaanee, yokku yokku yi te wàññi wàññi te ceeb bi ak dawlin bi nga xamante ni nguur gi annoncé woon na ko. Dégg ngeen nag askan bi li ñu ci wax nii, nee nañu gis nañu wàññi wàññi te bu baax, yëg nañu seen bopp. Waaye ñi tamit nee nañu yëguñu seen bopp, bu ñu sañoon nguur gi day gën a wàññi, ndax li nga xamante ni moo di dund bi seer na lool ci seeni côté, metti na lool tamit. Na leen jàppale rek gën a wàññi li nga xam ne moo di ceeb bi ak dawlin bi ak suukar bi, ndax fi mu nekk nii dëkk bi dafa metti. Yaakaar naa ne màgget mu gën a màgget mu xubidaas la daal, côté yëpp lay mettee. Geek ngeen nag ñoom ñi nga xamante ne yuuxu nañu fi nga xamante ne mooy bu ñu fa yuuxoo nguur gi jot seeni kàddu muy fi Wasaare. Dama koy faral di wax chaque jour, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li leen di naqari rek dañuy wàcc si terrain bi, gisee ak yéen, waxtaan ak yéen, ndax kat yéen lañ fi nekkal ñun waa Wasaare. Di jaajëfal Xalil sama caméraman bi, di leen jox rendez-vous ba beneen incha Allah ak yeneen i sujet ak si sa benn séeréer bu nice. Jaajëf.